Ko moom lañ doon xaar, nekk nominated councillor ci Brikama Area Council. Moom moo responsible tamit ci transport bi. Moo tax ñu ko doon xaarandi mu ñëw, ñu gën a waxtaan ak moom ci initiative bi, waaye tamit lan la ñu war a mën a xaar ci mbir moomu leen mu doon lu am solo. Buñ ko dugalee, dinañ waxtaan ak moom bu baax a baax ci loolu, ci nu mu gën a yaatoo, ci taxawaay bi nga xamante ne Brikama Area Council surtout war nañ ko mën a am ci projet bi, ndax dégg nañ ci yaa man wax bu baax ci nuñ kontaane ci mbir mi, waaye tamit ci ban taxawaay lañ ci war a mën a def ba gis ne loolu tamit def nañ ko mu doon lu am solo. Su ko defee, danañ ko nuyu gannaaw buñ ko bàyyee mu toog tuuti, jox ko kaddu gi nag. Ñu waroon nañ wax ak moom yu bari, waaye comme time bi daanaka jeex na, bàyyi mu nuyoo. Sirifo.
Yeah, assalamu alaikum, Amadou.
Waaw, walaikum salam.
I'm very sorry to your audience. Ne, dama hour late because of the traffic and because of am nga dafa am yeneen yi, I have to report to work and then come over tamit. But anyway,
Ba taxawal lii tamit ci liggéey bi la bokk de. Next time waxal chairman wala ku ne soo ñëw fii pour wax affaire Brikama Council.
No, the issue is No, bi tamit si liggéey.
Ah, loolu tamit ci liggéey bi la bokk.
No, bi tamit si liggéey bi la bokk. But the issue is, am nga, demba si guddi nga ma on fekk already I close at work. So fekk already I have already planned, you know, Yeneen yi.
yeneen daal. Waaw, kon kon
So I have to be there to make sure that thing works, because this is public work. So you have to make sure you serve the people before anything. So it's all about time. So léegi, I have already solved that part. Léegi is here. Léegi mun naa nekk ak yéen fii ba almost next 2, 3 hours.
Non, loolu moo doo ko am.
I'm ready for that. So if you're ready, no, jox ma 2 hours rek, Amadou. Am nga li, Amadou?
Man mun
dafa am, Amadou, am nga li yow? Dafa am lu bari lu ma am. So am na, am nga, Ñang.
soo bëggoon loolu kay.
Gars yi ñu ngi complain, ñu ne Amadou moom maa bàyyi, maay para para rek.
Te man
Ma leen ne, waaw, loolu mu ne, waaw, loolu la, am nga, man lu ma wax gars yi, ma ne leen ne ku bëgg a tontu ñëwal. Waaw, Falli ñëw na fi, understand na? Ay Garme moo ko invite. Dama Garme nag, dëgg dëgg dëgg, dama waa si kaw.
Bala, xaaral, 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 xaaral. Bul jaxase mbir mi. Xam naa am, waaw, na xaar.
Amadou, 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 déedéet, du ma wax. Man du ma wax.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Jaxasoo ma dara
defal ndànk, ñun ñu ngi wax Brikama Area Council, ngay topp di dal. Defal ndànk. Moo tax waa ji mu ne ma keroog dama fi jógee si bés boobu, ma tasee ni mu ne ma, "Amadou, Sirifo Bulay Diamu." Ah, muy ree. Ma, waaw, Abula, kanaa ma ne ko ne non. Sirifo na def ndànk rek, ma ree sax. Sirifo, nañ ñëw ci meen fi nga ñu fekk. Thank you for coming. We appreciate you. Finally, you are here. We wish you have, you know, come earlier because we would have more time to elaborate on this and others. Because war nañoo wax ci politique bi. Maa ngi gis seen party leader sax am na li mu wax démba, bëggoon naa ñu wax ci loolu, but ak yi nga am, yi nga xamante ne bëggoon nga koo toj, te loolu téye ko rek, loolu du fi xëj tey. Initiative Lamin Garage bi, how did initiative bi, naka la ñëwee ak partnership bi, ak lan ngeen ci bëgg a def? Déggal nañ chairman bi wax na di Tesito initiative and the project. Already you have decided to give each ward 500,000 dalasi. Loolu wax na ko, which is a very good development. Nit ñi appreciate wala move, nit ñi appreciate nañ ko. So with this one, place bi moom ñam mu ngi ko wax, fa la nekk ci Lamin, and naka ngeen ko bëgg a defee as a council?
Okay, Thank you very much, Amadou.
you are the one responsible for transport.
Kontaan naa pour ma wax si lii, because lii suma liggéey la. Lii, liggéey bi, waa West Coast Region, liggéey bi lañ ma nekk di fay weer bu nekk. So kon liggéey boobu noonu, soo leen ma ooyee pour ma ñëw wax si liggéey boobu noonu, man loolu daf ma kontaan trop. Lu tax ma mu kontaan ma, because man, I'm the first councillor of transport in West Coast Region, in the history of West Coast Region. Loolu nag, lan moo tax loolu? Chairman Yankuba Darboe moo tax loolu. Because moom dafa gis ne, am nga moom, Angleterre la def life am bi yëpp. So moom dafa understand the responsibility of transport in a society. Because transport li la loo xam ne everybody, ku nekk si dëkk bi fii, you must pass through it. Either you join public transport or you get into a private transport. But transport loo am na suñ soxla la daal. So loolu moo tax mu appoint ma as a transport councillor. Man nag, time bu ma ñëw as a transport councillor, man tamit dama am suma own, I mean, plans. So suma plans yi nag, lii foofu loolu la bokk. Suma plans yi muy ne, ñun dañ ñëw fekk garage yu bari yu nekk West Coast fii, amul kayit, amul documentation, documentation amul. So ñun dañ gis ne garage yi suñu amul documentation, doo mun a even, I mean, doo mun a even encourage a partner pour mu mun a partner ak yow.
Soo demee, soo tukkee si yeneen dëkk yi àdduna, da nga gis ne yeneen car parks or yeneen garage, they give it to a private companies. And those private companies, they manage it, make sure that people's lives are safe. Yeneen dëkk yi, understand na?
Yeah.
Or you go into public-private partnership with other partners. But ñun dañ gis ne su fekkee ne garage yooyu noonu amul document, one, those garage will not be secured because da nga gis ne keneen dina ñëw mu tabax fii, tabax fee, tabax fee, comme lu happen Coastal Road fii.
Coastal Road, yeah.
Soo xoolee Coastal Road, seen garage bi dafa màggoon torop, ba léegi garage bi mu ngi xat because lu yow gars yi ñu ngi yokk dog dog rek, dog rek, dog. So dog dog yooyu noonu, loolu lañ bëgg a stop. Affaire Coastal Road nag, loolu beneen wax la, because start nañ loolu, engage nañ stakeholders si loolu under my purview, because man danaa make sure ne ma serve the people of West Coast. So affaire garage bu nekk Coastal Road nag, pare nañ nag, dañoo ñëw. Balaa ñu dem si garage Coastal Road, Lamin.
Lamin, waaw, foofu laa
Lamin, Lamin, garage Lamin boobu mooy after Saint Teresa's. After Saint Peter's. After Saint Peter's, balaa marché bi, si, you know, si gannaaw kii nii, kii restaurant kooku noonu, kii, gannaaw Julake, Julake.
Waaw, waa restaurant rek.
Waaw, restaurant boobu noonu.
Waaw.
Restaurant boobu noonu, non, non, dëggul di dox sax, restaurant boobu noonu, boobu beneen affaire la, dinaa, bugguma wax si loolu tey. Loolu beneen affaire la. So, non, non.
Restaurant bu dégg naa mu ngi nekk di overlay di yokk di dem rek.
Non, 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 loolu moo tax ma ne du ma wax si loolu fii. Ba loolu restaurant boobu noonu, am loolu ma teg ko fii rek.
Waaw.
Danaa ñëwaat.
Ok.
So waa Lamin ñoo ñu jox place boobu noonu. Place yu yaatu la ñu jox as a garage.
Ok.
So the VDC have officially handed it over as an historic event under my purview, under the leadership of Chairman Yankuba Dabo. The VDC with the stakeholders, they officially handed over garage bi to Brikama Area Council.
With all relevant documents.
With all relevant documents. The land documents, clearance, everything, skate, everything. Understand? No, no, no. Because loolu VDC Lamin ñoo moom seen land.
Waaw, ñoom ñoo ko joxe.
VDC ñoo moom, ñoo joxe land boobu noonu to Brikama Area Council. Joxuñ ko Brikama Area Council to Yankuba Dabo de. Dañ ko joxee Brikama askani Lamin. Because askan yu nekk Lamin, area yu nekk Lamin, ñooñu seen xaq la pour ñu mun a am garage bu am ne when they are traveling, they can able to get access to vehicle. So loolu moo tax ñu hand over to the council. Time bu ñu hand over this place to the council, Chairman Yankuba Dabo mu ñëw mu pledge that spot, mu pledge 500,000 dalasi for ground leveling. Because while garage yi dañ complain ne si time yi nawet, ñu ne duñ mun a use foofu noonu because of foofu daf day over pat pat poto poto. Chairman Yang, time bu ñu wooyee loolu, Chairman Yankuba Dabo mu leen ne, "Ok, now we can able to, ñu mun nañoo def gravel all over."
Waaw, ñu level
Ñu ko compact ko, da nga gis ne the place can be usable. But léegi pour liggéey foofu noonu, as far as léegi fu ñu nekk ne, we don't have a partner. We don't have keneen koo xam ne mun na ko liggéey. Mu ne leen ne, and the council doesn't have that much money pour liggéey ko. Mu ne leen ne mun nañ def ko in a Tesito way. Tesito initiative nag, boobu maybe ñun ay ndaw lañ. But suñ maam maam yi or suñ pap pap yi nii, time yi Jawara, Sir Dawda Kairaba Jawara, dafa amoon Tesito fii.
Absolutely.
So if you go to Burkina Faso, I mean, that was the way Thomas Sankara, foofu la liggéey Burkina Faso daal, understand na? Loolu mooy indi Tesito am bi. Everybody comes, you know, in partnership, we make sure we develop our area. Mu ne leen ne we can, dinaa def nii, I will make sure this place is level balaa rainy season so that the place can be usable. So mu ne after rainy season now, let's go in for a long term plan. Ñu make sure ñu concrete everywhere, ñu mun a ñu tabax ko, ñu secure ko. Mu ne boobu noonu mun nañ ko def through a Tesito. Drivers contributed, community contributed, and Brikama Area Council do the remaining. Ñu mun a ñu develop loolu noonu. Lu tax loolu? Because I told you, wax naa la fi, ma ne la ne that is very, very important for him. People's needs is very, very important for Chairman Darboe.
Okay. All right. Now the process have started. Yow yaa nekk councillor responsible for transport. In your own point of view, you know West Coast, you know Lamin, you know that vicinity, traffic bi léegi daf dee congest. How important is this garage to the area? And ban tam impact lay def to the community and of course to the council as well? Because yaa ngi wax léegi Coastal Road, nañ fa laan, what are your other plans? But with this one, how important it is to the community in your point of view and of course to the council as well.
Yeah, Amadou.
Waaw, mic bi, please.
Balaa ma sori sax.
Waaw.
Dinaa nuyu, ma santa the VDC of Lamin as number one. Two, dinaa nuyu, ma santa Ministry of Interior. Three, dinaa nuyu, ma santa Ministry of Lands and Physical Planning. Dinaa nuyu, ma santa Governor's Office. Dinaa nuyu, ma santa all the stakeholders. Ministry of Environment. Because am nga garage bi, balaa ñu ko hand over, dañ set up a committee. There is a committee boo xam ne Minister of, even the transport union sax ñu ngi si bokk si Committee boobu noonu.
Ñu ngi si bokka.
This committee did a great job. So maa ngi sant gars yi yëpp ñoo xam ne dañ bokk si committee bi, fire service. They were all part of this committee. Committee bi dañ set up to check all safety, everything loo xam ne daal garage daf ko war a am. No, garage dafa war a nekk. We make sure we do the due diligence. And then nekkul ne Lemeng rek la ñoo stop de. Commencé na, Lemeng is the key. Lemeng is the pilot project. Suñ jógee Lemeng dañoo dem feneen feneen, Tanje ak yeneen places. Ñu make sure people are in a safe and a very conducive area, ñu mun a am a traffic. Comme loo waxi ni garage bii nii mooy dem Makumbaya, mooy dem Mandinaring, mooy dem, I mean, Bafuloto, Babylon, you know, dëkk yu nekk yooyu yëpp, that place is, I mean, is Kubune yooyu yëpp, foofu garage boobu la ñoo use. Soo mooy, soo faatu, NTC dafa amoon garage bu ndaw bu fa nekk.
Exactly.
Gaa ñu doon loué foofu noonu. Ak tamit that place is not even safe again.
Yeah, absolutely.
It's not safe because of dafa am accident yu dee happen foofu noonu. So loolu moo tax ñu Lamin VDC come up with this idea ne let them, you know, give us a plot of land. So they give us a plot of land. Loolu moo tax maa ngi sant alkaalo Lamin. Maa ngi sant waa dëkki Lamin for having this in their heart to give that kind of land for free to the council, for council to develop it for their people. That is what we call patriotism. So garage boobu noonu is very important.
Yeah.
Du des garage boobu tamit de. Da nga gis am nga lifin bi, trucks yu dee joxe money.
Waaw.
In terms of economy, to boost the economy of the region. Truck yooyu noonu dañ dee ñëw dem Mandinaring pour jël foofu noonu essence. Ok, balaa tey dafa amoon si yoon bi, dafa amoon benn field bu fa nekka, foofu lañ dee park. But waa ji bi dafa overcharge, dafa start di overcharge gars yi. So gars yi di daw foofu noonu, di dem taxaw si, non, Lamin si kaw yoon. Mandinaring. You guys can go there one and then make a video. Loolu is very dangerous. Yàggul sax moto bi taal foofu noonu ak fii, yàggul sax moto bi taal foofu noonu. So dañ gis ne that is very dangerous to the people of that community. Lamin VDC tamit, the same people, they already have this intention to give 100 by 100 to 100 to 200 by 100 plot of land lañ bëgg a joxaat.
Apart from
Apart from this Another plot of land boobu tamit pour tàngas yooyu noonu.
another plot of land.
To encourage, because lii problème bi mooy ne, am nga Mali is a landlord country. Mali, Guinée ak yeneen, fii leen dee jël seen fuel. But because of this parking space, they now start running to Senegal. And now Gambia is losing business. Our economy is losing. This Mandinaring, this fuel business Is, do you know how much is given to our economy?
Depot, yeah.
It's giving a lot to our economy. So we give priority, and the Lamin VDC has given the priority ne, they will give a plot of land for these tankers to park for the safety of their people. For this tanker, and then foofu tamit nekkul ne dañoo joxe only tankers, only garage de. Dañoo jël yoon. Dafa am yoon boo fa nekk, yoon boobu noonu dangaa gis ne gars yi duñ dugga si biiri dëkk ba. Dañoo dugga si yoon gannaaw bi la ñoo use. Jaar foofu noonu from the parking space to the depot. From the depot ñu jëlee yooni Brikama boobu noonu, dafa am yoon, benn yoon, yooni Bafuloto bi. Ñu jëlee yooni Bafuloto rek dem. Because am nga lu yow, it's time for us to start planning. Planning dafa baax. And then planning soo ko defee nag, danga war a xalaat your people, the safety of your people. Lii moo tax committee bi am nag, committee bi is doing a great job, and we are saying thanks to the Ministry of Interior, thanks to Minister of Environment, thanks to Minister of Transport, thanks to all the stakeholders, Governor's Office and everyone, Brikama Area Council, for this great initiative.
And if you sit here and you thank them, you appreciate what they do. Lii tamit dafa neex askan wi. Because this is what we expect, that you work together and you collaborate as stakeholders for the interest of the public. But toog fii di ŋiiroo ŋaayoo, man maa war a def lii, that does not bring development.
Amadou, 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 am nga Let me tell you something.
You know? That does not bring development. Yeah.
Am nga, you know, Pour nga toog fale xool nit, nga gis ne kii bëgguma moom parti, and then nga start di ko xëy, that's not the solution. Understand?
It's not.
Man dama xam Chairman Darboe. You know, this guy, I mean, is a person boo xam ne he has great vision for his region. He has a great vision for his region. And then moom nit la boo xam ne daf lay déglu for you guys to change ideas. Loolu moom is already in him.
That's a sign.
Last time dafa ma wax, mu ne ma ne Sirfo, mu ne ma ne am nga, you know, you people don't understand one thing. Mu ne ma ne council's money, am nga, I say, mu ne state's money, mu ne am nga, people forget one thing, mooy the welfare of its people. Mu ne it's divided into three. Mu ne the other part is development, the other part is the recurrent, and the other part is people's welfare. Your people's welfare.
Yeah.
Welfare bi nag mooy lan? Mooy like scholarships, ñi nga xam ne dañ feebar.
Yeah.
Ñi nga xam ne am nga, so yooyu noonu. So léegi da ngaa gis ne under his leadership tey, Brikama Area Council ñu ngi fay nit yi seen nit ñoo xam ne dañ feebar, you know, they don't have no place. Dafa am benn boy, benn xale, xale bi, dafa am benn xale dafa feebar. Billaay, boy bi ni gaayam yi xamul xaalis pour dem jënd garab. At the last minute ñu ñëw si chairman.
Council.
Waaw. Chairman mu ne dem leen to go to your doctor, bring all the prescription. They went to the doctor, they brought the prescription. He gave them the money from the council's money.
Yeah.
Boy bi léegi mu ngi delluwaat school.
Masha Allah. That's a good one. Absolutely.
So mu ngi delluwaat school.
te loolu moo
And du kooku rek. Beneen waa yi tamit ñëw na foofu noonu. The guy has to go to India. He doesn't have, you know, fare to, I mean, ticket to go.
These are what council should do.
This is what council is for.
Yeah, absolutely.
And then, you know, people who are they are going, people who are they are going to university. They don't have seen people, seen nit yi dañ amul xaalis. Yes, council is coming in this time.
No, loolu la, and you do that.
Council is sponsoring this year.
Yeah.
Council is sponsoring nothing less than 15 people to the university.
That's a great.
College. Council is sponsoring more than 100 people to the college.
And you do that based on merit.
Based on merit.
And needs as well.
And needs as well.
Not because of ne kii daf ma support, political, whatever.
Form la, dafa am form bu fa nekk.
Yeah.
Form boobu noonu.
You meet the requirements.
Form boobu noonu, it categorize you whether you are eligible to get it or not to get it.
That's it. Yeah.
Understand?
Okay.
So loolu, this council, Brikama Area Council, loolu lañ ñëw. Chairman Darboe under his leadership, ñun loolu mooy suñ taxawaay. Ñu gis ne askan yi, West Coast Region, ñu gis ne what they need, that's what they will have.
All right.
And then we are calling on the Minister of Land, the new minister, I mean, Honorable Ahmad NK Bah. I mean, we are partners in development. We are not enemies, and we will never be enemies. Let's join together and develop. Last week, throughout the weekend, Saturday, Sunday, dafa am benn yoon. Yoon boobu noonu mooy dem si yooni governor bi, you know, passing through Brikama Area Council, go to the governor. Yoon boobu noonu, you know, dafa yaaxa everything. No, yoon boobu noonu was not usable. Understand? Yoon boobu nekk na foofu noonu. I mean, it was not work. Chairman Darboe last week, you know, Papa mu ne, you know, we have to get into the Tessito initiative. Mu oo grader. Because the problem bi mooy ne, if you have to tender that one, that project, soo ko bugg a tender, it has to take, you know, balaa rain, I mean, Rain season, na ko fekk foofu, people will not able to use it.
nawet bi, waaw.
Because you have to follow all those process now. But with Tessito work, you understand, where you will spend less. Imagine, they came and estimate that road, you know, we have to spend almost 6 million pour liggéey boobu noonu, that short distance.
Yeah.
6 million. 6 million to concrete. No, no, from Nana Johnson to boori council bi. 6 million. No, it's, I mean, imagine that. But now, yoon boobu noonu ñu ngi koy liggéey already, we are almost half of it now. We don't spend even more than a million.
So far.
Si Tessito bi. Si Tessito bi, we don't spend even more than a million.
With a better work.
No, Ma ne with basalt and mixed concrete, a concrete road with iron roads.
Okay.
Concrete road with iron roads. We bring experts from NRA. And we bring these engineers from school, I mean, from one of the schools, Stalins, to come there.
And help.
Yeah, to come there to give us, you know, expertise.
Yeah.
And we give them honorariums.
Oh, that's great.
And I'm telling you, council is saving almost 5 to 4 to 5 million. This is the, I mean, you know, leaders have to think. Because the problem is more, we are not that much I mean, strong. You don't have that much strong economy.
Financial muscle,
for financial muscle. So the leaders need to be innovative.
Yeah,
so if they are innovative and they can able to help their people.
Absolutely.
So I am telling you, and then, I mean, the plan bi mooy ne, Brikama Area Council now, the new plan is we are going to have what is called BAC at work team. Ba am ne because léegi nii, we are procuring trucks. Truck yi nii, truck yi dee jël suuf ak xeer, tippa yi. Ñu ngi procure two brand new tipper trucks. Ñu ngi procure grader, bulldozer, ñu ngi procure yooyu yëpp. Right now, procurement bi by next week is going to be open. Procure yooyu yëpp. So suñ procure yooyu yëpp, moto yooyu ñëw ak suñ mbalit trucks yi yëpp ñu ngi ñëw. Yooyu yëpp dina ñëw, skep, you know, skep bins yi for the street, mbalit, you know, dustbins yi yëpp ñu ngi ñëw. So yooyu su ñëwee, those ones are coming already. The procurement, we are going to open the tender by next week. So suñ openee yooyu noonu, yooyu dina ñëw. Yooyu su ñëwee, léegi we are thinking of buying this mixer trucks, comme mixer truck yu bari nii. And then we're going to have our own cement plant, cement concrete plant, where concrete plant dañoo jël, I mean, a high volume of concrete dañoo jël, understand? So soon BSc at work, they will be in the field. For example, they will be in the field, you know, I mean, survey place yëpp, level ko everything, do the iron rod, moto bi di ñëw rek sotti, moto bi di ñëw rek sotti. So you will see before the end of our 4 year in office, we will able to pave lot of roads within West Coast. Because the problem yi mooy ne, you know, dafa am secret.
I hope you are not over ambitious.
No, no, it's not about, this is, no, you talk about ambitiosity when you have not done the practical aspect.
you don't
Ñun dañ def practical aspect, Amadou, ma ne, ama, ma amee video si fii, I will have given
Bu leen fi start fi yoon yi bëri te benn du pare.
No, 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 no.
Loolu moo fi dal nguur président Barrow nguuram bi. Yoon yi yëpp, yoon yi yëpp da ngeen ko tax bugg a defandoor yëpp.
Amadou, ñun,
One step at a time.
Amadou, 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 no, at a time.
baax na daal.
No, no, it's going to be at a time. Da nga war a understand one thing. It's going to be at a time. Nekkul ne dañoo jump fii, fee, fee, no. It's going to be at a time. And tamit loolu,
you are saying you are buying this, you are buying that, you are buying this.
No, because the problem bi, Brikama Area, Amadou, Brikama Area Council was not doing that. Was not doing none of that.
Yeah, absolutely.
So now, under his leadership now, under his visionary thinking, ne na léegi daf mu ngi am nga, mu ngi ñëw ak, you know, those kind of innovative ideas. You need to understand that. So léegi, la ma bëgg nga understand fii, Amadou, léegi moto yooyu noonu su ñëwee ñu am BSc at work, liggéey bi naag nekk di def full time. People of West Coast will see themselves in the council. Now people will start paying their tax. Amadou, ma wala, let me tell you something. Kombo North, only Kombo North alone, Kombo North, Google Map, dafa def ay Google mapping. Kombo North alone is almost 100 and some thousand plus kër yu nekk Kombo North. Yu nekk Kombo North. So léegi da nga gis ne Kombo North, kër boo am ne comme like du kër luwaas, ba kër bi tabax bu fa nekka, tabax bu fa nekka is value more than 500,000. Kër boobu noonu dafa war a fay 2,000 dollars to the council every year. Loolu naamoo la, naamoo la, diine moo ko santal. Kër boo xam ne is a commercial, comme la kër boo xam ne kër luwaas la, ay kër luwaas la, commercial la. Kër boobu noonu dafa war a fay 5,000 dollars. Soo xoolee kër yi fi ne, kër yoo xam ne daal, comme like, no, kër yoo xam ne seen néeg yi is below 500, loolu is 175 dollars for now. We are thinking about for now, okay.
So apparently those compound you are saying should pay 2,000, should pay 5,000. What are they paying right now?
No, loolu laa wax now.
Before you do your evaluation and all that.
No, no, no. Right now, lu ñoo def mooy ne, because under his leadership, it comes with an innovative idea.
No, before we talk about innovation, inventing new things, what is happening right now?
What is happening right now mooy ne kër yooyu noonu.
Mike, please.
Out of, you know, 100 and some lands yooyu noonu, even not more than 10% of the residents of West Coast are paying tax.
So ñu
That's the saddest part of it. That's the saddest part. So now we come up with a new strategy now. What we do right now, dafa am ay ndaw yu am ne waa West Coast leen. Waaw. They are in the field now. They go to every compound, every business, ñu register sa business, ñu register sa compound bi, ñaata nga war a fay, Ñaata la business bu nekk sa kër, ñaata la war a fay. Everything is going to be registered.
Ñoom naka la ñoo xaymee loolu?
No, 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 because
Because loolu tamit boo leen fi ñëw di charge nit ñi high tax ak all that.
No, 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 no. There is a No, there is a rate.
rate.
There is a rate book. Boo xam ne book boobu noonu nekkul na ñu ñoo ko defar de. Ministry, sorry, parliament bi, parliament ñoo ko defar. Business mooy Licensing Act 2020. Licensing Act 2020 bi moo leen jox loofu, moo jox council lu right boobu noonu. Mooy determine, nekkul is the council de. It's the Licensing Act. So they have the Licensing Act. Licensing Act boobu noonu, boobu lañ jël di ko dem kër bu nekk. So loolu moo tax ñu ngi wax waa kër yi, waa West Coast ne fay leen seen naamoo, bu leen xaar council sax pour mu ñëw si yéen. Come to the council, pay your tax. You know what you have in your house.
Yeah, maybe because they are worried they have been paying all these years and the monies have been shared by individuals at the council.
I am telling you,
Loolu tamit is a problem.
That is why. That is why.
So you need to give more assurance and all that. But the good thing is, I have to say it's good ne chairman bi definitely, to be honest, have started doing something li nga xamante ne nit mun naa am yaakaar. With less than a year, giving each ward $500,000 for community development, that's a very good example. Loolu moom mun nañ ko attest.
So you know, léegi xoolal, xoolal.
Waaw.
Foog naa ne seen councilors itam war nañ leen mën a dimbale si registration yooyu ngay wax. Councilor bu nekk dafa war a am wootam, ñaata bitig moo fa nekk, ñaata kër moo fa nekk, kër bi, kër yi ñaata kër yi am value pour fay 5000, ñaata kër la, kër yi am value pour fay 2000. Council bi tam loolu moo war a nekk liggéeyam, waru leen a tax sax. Waaw, lifin.
Waaw, loolu moo tax Yeneen councilors yi, they requested the council to give them that mandate for No, no, no.
councilor bi moo war a nekk liggéeyam. I think loolu seen mandate la.
They requested, no, they requested the council to give them that mandate and that opportunity pour ñu ñëw ñu def ko. But we see that, you know, because it's data. This is about data. So we say let's have a team and let the team do this, an independent team. Understand? Because the problem, we know some of the implications there. So that's why we set up an independent team of 25 men, 26 men. Boo xam ne they are in the field. Now the councillor of the area, councillor boo xam ne ñu ngi sa area bi,
bu ñu access ward rek, ward bu ñu nekk.
You have to go with them. You need to Assist them.
assist them.
They need to know the demarcation.
Yeah, because councillor bi kese bu ko defee xamaale bi fii, you know this area mën nga koo
I agree with you.
Lii mooy di problème. So lii moo tax we said let's give it to an independent team. So li ñoo wax fii mooy ne, I mean, we are appealing to the people of West Coast. Ñu ngi appeal, especially like right now, gaa ñuy ko Kombo North. Ñu ngi appeal kër bu nekk, ñu leen ñaan. Lu ngeen war a def mooy ne suñ gaa yi suñu leen ñëwee, be with them, comply with them, give them the right owner, the right name of the compound. Ñu jël sa full data bi. Loolu am nga, let me tell you something. It's going to even help the council because look, sometimes the chairman will be invited to an EU meeting, and then it's going to be hard for him to give data because the Brikama Area Council never have a, I mean, they didn't have a correct data. So this is why we want the council to have proper data on our businesses, proper data on our residences, proper data on some of the key important places.
All right, all right, all right, all right, Sheriffo, thank you. I think also you, the council, you need to do a mass sensitization on this tax issue so that people understand and comprehend what you want to do, so that jafe-jafe du am ci diggante bi. No, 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 I'm just giving the, man maa ko xalaat rek. Will this, because you also need to take money from your coffers, ngeen def a media engagement, you know, so that ngeen sensitize nit ñi. That's important. So loolu All right,
Waaw, loolu tam ngeen def ko, waaw.
Amadou, Thank you very much for that, for bringing the topic.
it cannot be here.
Already at the General Council, it's already approved. At the General Council, we are going to engage into a media sensitization.
Very, very well.
You understand?
Yeah.
So maybe very soon, you know, we will request invoices from media houses, you understand, for us to go.
I hope Africa is included.
No, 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 you know, we, you know, You know, both languages.
both language.
Yeah.
You know, Wolof, Peul, Manjago, Mandinka, Kilibonka, any language, laka boo xam ne daal, ñu Nit mun nañ ko wax.
All right. gaa ko wax. Waaw.
We make sure we do So loolu moom, I can tell you, that is the new stand of the council.
All right. That's good. That's a good one.
You know, Brikama Area Council, you know, we are ready to be, we are ready to Brikama Area Council, we are ready for our people to hold us accountable.
Mic bi, please.
You know, so that's why as the chairman bi, every time daf dee génn wax askan yi lii ak lii moo No, no, dina ñëw, dina ñëw Fii mu waxtaan ak yéen benn good morning, understand?
Waaw, na ñëw fii tamit ñu wax ak moom.
Xam nga léegi-léegi benn good morning comme suba la rek liggéey bi daf dee Sakkan.
Waaw, I know. Te moom he is very busy sometimes.
But no,
But let him create that time because to communicate with your people also is part of the work.
No, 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 Amadou,
Yeah,
this is what sometimes our leaders fail to understand. Not only every day going to the office, office, That is good, understandable.
No, no, no.
But
But going out and speak to your people through the media, because if you come to Africa, you can speak to everybody. That means you can, even if you invite a meeting, you call, not everybody can come.
No,
But here, people are listening also to radio, others are outside, they are from West Coast, and they can listen to their chairman via on our social media platforms. If you're at home, you have your TV set. Wala nga déglu sa radio. You know, there's different avenues that you can communicate to your people. But going to the office rek, Gambia dañ bëgg a office de, but that's garaawul.
No, no,
No, xam nga ne honorable nekkul ci office bi rek de.
No, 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 I'm always in the
He's always in the field.
Yow xam nga Man seen complot bi nii man.
Yes. He's always in the field.
No, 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 Amadou, yow sax, you go to social media, you see him everywhere.
Waaye garaawul. No, no, I know.
No, it's one of the chairman.
No, I know, definitely he's proactive. I know that.
No, moom daf dee sol gloves, sol suu yooyu noonu.
Sol glove Xam nga last week Last week mu ngi toog, mu ngi toog, mu ngi iron bending.
dugg si biir di buub mbalit.
Last week, xanaa gis loo ko.
No, yooyu, hey, yooyu, hey, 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 no, yooyu daf fi jeere, yooyu, xam nga yooyu ay pour ñëw ñu jël la vidéo ngay tàngal.
It's not only No, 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 no.
Hey, hey, hey.
Amadou,
yooyu dafa doy de.
Amadou, billahi, Amadou.
Amadou, timis laa romb Brikama, aral ma wax la de. Timis laa romb Brikama.
Du yaa suma ges bi.
Aral rek, timis laa romb Brikama, lu ma gis laa lay wax, xam nga ne man lu xew la lay wax. Laa romb Brikama timis, mu ngi si boxu mbalit bi, ñu ngi ekkati pour ñëw, ñu woo ko. Ma ne ko, "Hey, chairman," ma ne ko, "You are doing good."
Moo ñëw, non, mu ne daf dee jaar, billahi wala nekkul ne mu ngi far de.
Man de dama dee dem West Coast.
Non, man kuy def lu baax sax dama lay faral de.
Man dama dee dem West Coast di.
Yes.
Ma dem def Coast.
Moo Ñang, Moo Ñang daf lu
Waaye man invite ma Moo Ñang, yow laa invite na bàyyi.
Ok, man nga invite. Ma wala si chairman. If soo buggee, sa kii, ok, Prince, Prince, Prince. Seen ki Nene, Nene.
Waaw.
Nene ñëw na fa. Chairman Darboe nekkul ne it's just a photo shoot, billahi wallahi.
No, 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 no.
Daf dee liggéey bi ñu wax, xoolal, léegi-léegi ñun ñoo ko dee wax chairman, léegi toogal.
Ok.
Nit ñi ñoo ko dee wax léegi chairman, léegi toogal.
So he's leading by example.
Yeah,
I am telling you, he will work with us until the last minute. Ba am na ca, people will even appeal to chairman, léegi lañu wàcca. That's the kind of person.
All right, léegi, now let me confirm whether we'll have Garmi. I think Garmi should be here any moment from now. For the news, we have about 5 minutes pour ñu wrap up. I want us to, I know we have a, huh? Te ñëwut, su ñëwut ñu continuer den.
Non, ñëw na sax, waaye fooguma ne dina ñëw. By this time waroon naa ñëw.
Gars yi nañu confirm loolu, please.
Waaw, nañu confirm.
Waaw, ñu xam. Waaw, please, ma xam in 5 minutes so that Sonko would, you know what to do with our guest. So, again, maybe this one, I know we wanted to talk about your plan as a councillor. Just in maybe 1 minute, what are your, after Lamin, fan nga bëgg a focus next?
So léegi after Lamin, Léegi suma next plan bi mooy ne, Suma next plan bi mooy ne Tanje.
Waaw. Transport, waaw.
Tanje, because Tanje, Tanje, no, Coastal Road woon naa la.
Coastal Road nag. Non, am na ba pare. Léegi dafa am loo fay def rek.
Dem naa Coastal Road. Toog nañ ak alkaalo bi, toog nañ with the VDC bi, understand na. Toog nañ with the car park committee bi, discuss nañ, and then inform nañ ñu seen constraint bi, inform nañ what is there, understand? Even last week sax, transport committee bi, they were back there because dafa am misunderstanding bu new si gars yi si ñoon seen No, misunderstanding foofu noonu.
Election bi. Waaw, gars yi def na election waaye Am na ku win waaye gars yi ñu ngi Oga.
Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Oga moo win de, dégg naa, waaye problème baa fa nag.
Waaw, so loolu noonu, xam nga, we are trying to work on that, you know, as Régler loolu noonu.
Nga régler situation boobu. Ok.
Xam nga, so léegi, Tanje car park is a new place. Boobu tamit, we want to do it like this place, like Lamin. And then suñ paree Tanje, Bakar Sambu, boobu jana Marakisa, you know, yoon buy dem Casamance. Dafa amoon, dafa am bridge bu nekk foofu noonu. So we are working on to repair that one, that the place can able to be motorable, understand? So, you know, call naa for the first time the entire West Coast, seen car park committee bi. They came, we have a meeting. So Brusubi turntable tamit, Brusubi turntable tamit, xam nga seen foofu noonu ndox daf dee taxaw foofu.
Yeah.
So we are thinking to make sure ñu def la gravel, daa jël ndox du lifin foofu noonu. Ak tamit dama bëgg a wax fii one thing.
Waaw.
The drivers ñoo xam ne dañ dee jël nit yi Brikama, ñëw ba Brusubi turntable, duñ dee dugg si garage, di wàccal nit yi Si kaw tali boobu noonu before the bridge, understand?
si kaw tali bi.
So we are working with the police. Ma start naa di waxtaan ak police ak di car park committee, ñu gis ne no, the commercial vans yi war ñoo dem straight. If they know that they will not stop, they will not bring people up to the garage, they have to go down, dañu war a use yoonu suuf bi.
Waaw.
And then get into the garage, drop people, get out from the garage and go through the roundabout. Because doo mun a nit du nit waru laa fay. Because look, ñun suñ interest bi mooy ne askan wi.
Askan loo xam ne dafa taral askan, we never going to allow it because askan ñooy nekk du ñu fay. So already I'm engaging the police, I'm engaging the stakeholders ne let's stand for our people. It's not only nekkul ne it is not only the duty of Brikama Area Council. Stakeholders yi, the Minister of Interior, Lands, NRA, all of these people are working for askan si. Ñun yëpp askan yi la ñoo nekk di liggéey. So askan yi seen soxla nag, ñun yëpp we have to be as partners.
Ngeen collaborate loolu.
Make sure, you know.
Ok, léegi another one, you talk about nawet, rainy season is here. Usually soo demee Brikama, it's the main center, it's the town. Daf dee garaaw nawet. And you have been here almost a year. But what is the council doing? Lan ngeen def, maybe generally, this not only for Especially, you know, bu tawee, jaaykat yi, daf dee ko Everything daf dee
Especially waterway. yoonu ndox yi. Te ñoom dañ dee sonn nawet de, dañ dee dem di pompe, nit ñi mën a toog.
So what, lan ngeen plan?
So what we do is, the council is already procuring two tankers, two tankers, moto tanker yi. Waaw. Okay, already, by next week, after opening of the truck tender bi, we already opening another tender pour ñi xam ne they are interested to come pour lifin yi, waterways yi, pour ubbi ko. Because this is about transparency, pour ubbi ko. It either come restricted tender or an open tender. Pour ñu invite people ñu ñëw, ñoo xam ne they are interested pour mun a dem si waterways yu nekk si biir garage bi. Ñu ubbi leen.
Ñu wax ko.
Waaw, ñu wax ko. Da nga gis ndox su ñëwee mun na pass. But, you know, some of the places yoo xam ne foofu Dafa block.
dafa block.
Already, because what happened was council dañu amoon contract ak one of the companies. Boo xam dafa defar benn yoon. So yoon boobu noonu dañ fata lifin boobu noonu, the waterways bu fa nekk. So already, so waa ji boobu noonu, the former council, they having some debt, there is some debt between them and the contractor. So right now, so chairman has ordered the development committee to discuss with the guy to pay his, you know, I mean, remaining balance, and then waa ji boobu noonu ñëw make sure ne ama lifin boobu noonu, fata boobu noonu, Waterway yu nekk génne nañ ko.
génne na ko.
So I can tell you one thing ne this year, inshallah, waterlog boobu noonu bu dee nekk si biir garage is not gonna happen because we already set a team. Ba xam ne team bi, they will always be there. Léegi ñeneen dina liggéey daytime, ñeneen dina liggéey guddi.
We are putting you to task this year and we'll be very vigilant. Dinañ seet li ngeen di wax nii, garage bu tawee, naka la condition yi mel si biir marché yi, for example, yooyu yëpp def di fa dee nekka dañ dee soona and they are paying tax. So they need, their concern need to be taken care of.
Nga wax naa ne balaa ma dama war a ñëw teel. That is the car park and the market committee. Dañu ma santa, man ak benn councilor ak one of the key advisors. Dañu santa pour ñu dugg si biir marché bi, ñu check some of these things mu ngay seet. So already there is a supervision going on, understand? And then the planning unit bi tamit, and dañ leen santal pour ñu check all the technical issues yoo xam ne liggéey bu fa nekk. So already our planning team is working on that. So Amadou, lu ma la mën a promise ne mooy ne inshallah, with God's help, we will do our best ñu make sure ne, you know, we will do our best ñu make sure ne taw, you know, this time, ama taw.
Waaw, nawet bi.
Nawet bi, this time nawet bi, you know, at least the garage is usable, the marché bi is usable. Loolu ndox bu dee taxaw foofu noonu, with this time we'll do our utmost best ñu make sure ne ndox bi du fay taxaw. I promise you. Léegi nag yow dama la tax léegi-léegi nga ñëw foofu noonu di ñu put on tax. Loolu is very important. So media will come there all the time. Seen ñëwee bi foofu noonu daf ñu dee jox, like, you know, daf ñu jox spirit.
Naka seen, ma laaj ko leen, naka seen affaire yi marché boobu noonu? Bu leen indi ak governor.
So loolu is going to the court. So loolu moo tax, waaw.
Boo da ngeen si teg block, waaw.
Waaw, by next week, you know, by next week, and I think on the 4th, we're going back to the court again. So court bi mu ngi dem, loolu moom.
Ñu teg, waaw, ñu bàyyi ko si.
Waaw, am nga governor bi, kooku beneen affaire la. Understand? Tey sax is going to answer to another court because he's not qualified to be a governor. So right now he's going to the court.
Who said so?
Mr. Usman?
Yeah.
But he's a kind man.
No, no, no. Being a kind man, we don't even.
Speak on your mic. Waaw.
Being a kind man is about the, you know, am nga UDP nag, ma wax la, adama ñëw si suma parti nekk. Suma parti, ñun dañ pare pour liggéey. Loolu moo tax ñu summon all these governors yoo xam ne they don't have the credential. They don't have the qualification. No, they don't have the So, because according to the constitution of the Gambia, what it says mooy ne, the constitution says that, what the constitution say, it said, I mean, a governor should be a senior civil servant.
Doo leen xaar ba beneen case bi jeex sax.
A senior civil servant boo xam ne he served the government not in less than 5 years. And none of these people have a senior civil servant. Governor of LRR.
But why But why now?
Governor of LRR. Of West Coast Region.
Why now? These people have been here.
No, they can be there Why now is why they do it.
For all this while.
Nothing is late. As far as they are there and we are, no, no, da war a understand like why now loolu du affaire fii.
Non, damay laajte rek.
No, why now loolu du affaire, luy affaire bi mooy ne luñ def dagan ndaa daganut.
Non, léegi moo tax ma ne yéen kañ ngeen xam ne loolu daganu, léegi ngeen ko xam?
No, even su fekkee ne I know it right now, even su fekkee ne léegi laa ko xam, léegi léegi nii, I have right to challenge it.
Yeah, of course, yes. What is the fate of the other case? It's still on the courts?
Yeah, about the market?
The ambassadors or the
No, yeah. That one also, that one is going in Banjul.
The presidential advisors and all that.
This one is going to be here.
Yes,
Get ready to be there at the Bundung Court. You know, you can cover it, understand? Because Angolio, UDP pare na liggéey. UDP, we want to
And your party leader is saying that?
Yes. What did the party leader say?
He said you will be facing many opponents in 2026, according to the Standard. He warns, Darboe warns UDP will face many opponents in 2026.
Yes.
So,
Yeah, we will face many opponents in 2026. That's quite true. Because the problem mooy ne, there are a lot of people coming to the politics. There are a lot of people coming into politics. So loolu noonu, we expect that that is going to happen. Understand? But you know, ñun UDP is intact. Xoolal léegi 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 léegi. Ban parti, déggu rek, ban parti nga dégg na ñu nekk activities? Right now, our people are going for a tour. People, right now, our people just yesterday, they departed to a tour, nationwide tour. UDP sent our campaign and organizing committee, they have already gone for a nationwide tour.
But GDC said they are bouncing back strongly.
Yes.
NPP are also doing their movements. So you think other people are doing it. But stick around.
No, still. NPP de Sabally tey si suba daf ma tàgg, mu ne ma ne it is what it is.
All right, thank you.
Mu ne ma Sonko Gambia.
All right.
Mu ne ma Sonko Gambia, it is what it is. The president is opening Salkenye Hospital. Mu ne
Jërëjëf. Thank you.
Waxal Sabally ne.
Waa ba.
Waxal Sabally ne.
Waaye xaaral.
Let him hold, let him advise the president that the corruption is rampant in this
All right, okay. We will.